Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Kii asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu. Ginnaaw bu nu sant Yàlla, sant Serigne Touba moom mi nga xam ni moo tax nu talku, ñaanal bu baax Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda, moom mi maam Cheikh Ibrahima Fall ci kaw suuf, suñu borom guddal aw fanam te wéral ko. Mbokk yi, ñu sàkku mbégte ci moom nag, ñaanal bu baax sangam ba, jëwrinam ji Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, balay sa mu yàgg fi lool te wér, ba lépp lu mu naalal maam ju baax ja mu yeggale ko ba def naali boppam te ànd koog moom. Mbokk yi, bu ngeen gisee sunu toogaay bii, ñu ngi siyaare mbooleem koo xam da ngaa sol saw dàll te lislaam ñor la. Waaye bu ngeen gisee sunu toogaay bii, ñu ngi den nag sunu jàmbaar ji di sunu jëwrin di Seydina Omar Seck général. Tubaarkàlla, nga xam ne Yàlla dogal na moo jiite alali maam Cheikh Ibrahima Fall ji nga xam ni liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall mooy seen itte, mooy seen yëngu. Mbokk yi, bu ngeen gisee liggéey bu am solo bii ci sunu ginnaaw, nga xam ne tubaarkàlla macha Allah, liggéey bi sott na ni ko sëriñ bi bëggee woon. Ah, yàpp naa ni Seydina Omar Seck defe na ko noonu, muy taxaw na liggéey bi ànd ko waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall ba basang yi ak matelas yi lépp mat na. Matelas yi mi ngi toll ci 313 matelas. Basang yi tamit xam ngeen ne limu 66 lañ waxoon jàpp turu Allahu. Waaye bokk yi, loolu lépp bu ngeen gisee sëriñ bi di gis di ci sant, mooy mboolem koo xam da ngaa yëkkati woon sa 20 wala sa 5 wala sa 1000 wala sa 2000 def ko ci liggéey baa ngi nii, fii la ko sëriñ bi defal. Léegi nag suba incha Allah rabbi dana àndandoo ak Seydina Omar Seck général ak mboolem alali maam Cheikh Ibrahima Fall jëpp, ñu àndandoo jébbali ko sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda. Loolu nag ñu ngi ciy soññ góor, di ci soññ jigéen, di ci soññ mag, di ci soññ ndaw. Waaye xam ngeen ne liggéey bi bu tolloo fii mel nii, dinañ ci jiital ci cant gi jàmbaar joo xam ne muy sëriñ Pape Touré mi nga xam ni moo yor wàllu tàpp semi. Loolu nag di tawfiix joo xam ni digganteem ak Seydina Omar, waaye digganteem ak bëgg a liggéeyal Serigne Touba. Te Seydina Omar, képp ku bëgg a liggéeyal Serigne Touba, taxaw na ngir ànd ak yow liggéeyal Serigne Touba. Serigne Issa mooy nga xam ne moo nekkoon ci wàllum ñaw mi, doon jàmbaar lool. Waaye sëriñ bi tamit ñu ngi sant bu baax mbooleem waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall ci biir réew mi ak bitim réew, ñëpp bàyyiwul kenn. Xam ngeen ni ndokk mbokk yi, liggéey bu mel nii ku koy def faaw nga am mbooloo moo xam ne si dañuy boole seen bopp di yëkkateendoo di tegandoo, muy mbooloo moo xam ne liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall rek moo leen ñor. Neex Yàlla Fall mi nga xam ni moom it tubaarkàlla gis nañ taxawaayam ci sol bi. Xam nga sol bi tamit nekkoon na loo xam ne si yomb na yombut, waaye nag jàmbaar yi ko doon def, liggéey bi ñuy liggéey mooy di ci wut ngërëmul maam Cheikh Ibrahima Fall. Te xam na ni kii nu àndal lim bëggal boppam rek la bëggal mbooloo mi. Lan la bëggal boppam? Mooy ñu am ngërëmul Yàlla ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Te xam na ni liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall moo gën a gaaw ci may ngërëm, mu soññ ndaw ñi ànd ceeg ñoom. Kon nag mbooleem koo xam ne da ngaa gis vidéo bi rek ak li nga xam ne si mooy appel yi ñuy def ak cant gi ñuy sant, képp koo gis da nga xam ne Seydina Omar Seck général bi jiite alali maam Cheikh Ibrahima Fall jox na la ak cant, jox na la ak ngërëm. Am na ci kàddu yoo xam ne nag dinañ dékk lii, bu ngeen ko gisee mooy xaaj bu njëkk bi. Waaye comme sëriñ bi dafa joxe ndigal, sëriñ Mountakha Mbacké mi fi nekkal sëriñ Touba jox ndigal jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall muy sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda. Mbokk yi, tubaarkàlla, te ko ne xam na ni kon mboolem liggéey yu ci bari dañ koy dakkanalagun déglu sëriñ bi. Kon lii mooy xaaj bu njëkk bi. Ñuy jox kàddu gi nag Seydina Omar. Bu ko defee ñun ñëpp dinañu mën a indil ab leeral ci li nu dëgmal jëm ci. Te xam nga buñ jógee ci liggéey bii ñu koy jébbal suba, jumaa ji lan jëm. Jumaa ji nag ki ci joxe ndigal mooy Serigne Mountakha. Kan la jox ndigal? Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda. Woo na buntu kër yi maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp ak seex yoon wi, fu ci waay mën a nekk nga bàyyi xel liggéey boobu. Kon nag tubaarkàlla ci leen jëm. Waaye nag waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall dañ cee am part de responsabilité. Responsabilité bi ñu ci am mooy alali maam Cheikh Ibrahima Fall gi nii toog, te moom de moo wax ni lépp lu ñu sant maam Cheikh Ibrahima Fall man maa taxaw temm ci ngir war koo def. Kon nag ñoo ngi ñaan Yàlla dégg bu ko kartan, defal ko ndimbalul biir ak lu biti ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall, barkeb Serigne Touba. Kon Seydina Omar laay bàyyee kàddu gi, ñun ñëpp ñu déglu ko.
Waaw kay, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb. Yàlla na sama dolli ay leeram. Di ñaan sëñ Amdi Fall moom Serigne Modou Fall Mbenda, saa borom yàggal ak dundam, wéral ay cëram ba naa lim naa liggéeyal ko Cheikh Fall, mu def ko ni nga ko bëggee te ànd ko murid yëpp. Noonu laa ko ñaanale sangam bu tedd ba sëñ Muntaxa Mbakke, di ñaan suñu borom yàggal ak dundam, wéral ay cëram ba naa lim naa liggéeyal ko borom ni nga ko bëggee te ànd ko murid yëpp. Di siyaare mboolem alali Cheikh Fall yëpp ci waa réew mi ak bitim réew, di siyaare mboolem taalibe yi, di siyaare sëñ Bada Seen bi doon wax léegi Baye Fall. Di am mbégte lool sëñ Asan ci teewaay bi ñu teew ngir waajal yóbbu addi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne moo santoon Cheikh Fall, mu santoon ñu ko ñu alali Cheikh Fall. Mu mel ne le 12 octobre bi mu joxee sëñ Tuubaa liggéey bu mag bee ca Mbakke muy daara ja, Daf koo digaloon ne ko bëgg naa fa ay matelas ak ay basang. Sëñ bi woowoon ñu, santoon ñu ko, ñu newoon ca. Waaye bi ndigalul Borom Tuubaa li tàbbisee muy jumaa ji, li nga xam ne ñëpp gis nañ ne ajjuma bi jàll, sëñ Amdi Muudu Mbenda woote na Baay Faal nga mbooleem Baay Faal yi, daal ne Borom Tuubaa dafee yable wax ne bépp liggéey bu ñu yoroon nañ ko teg ci suuf te wuyu ko ci jumaa ja. Ci la ma wax ne ma mbooleem la desoon ca la nga tàmbali woon indi ko te nga tegani ko te jublu jumaa ja. Mu mel ne nag kon lañ tàmbali woon mat na toll ci 300 matelas ak 13, ñu koy wax 313. Basang yi, lim bi dafa am lu war a ñëw suba, moo tax xamaguma lim bi ni war a toll. Xam naa bu subaa incha Allah dinañ xam ni ñu toll. Loolu nag ñu sant Aliou Cheikh Fall gépp, réew mi ak bitim réew, ci njiital Baye Mamadi Kébé, njiital sëñ Ousmane Yadd, soxna yi, njiital soxna Jaali Batu. Waaye di siyaar, beral ab siyaar ak nuyoo jëwriñ yi nga xam ne ñoo taxaw liggéey bi. Ma tuddee jëwriñ sëñ Pape Bawo, sëñ Mbacke Seck, sëñ Gédé Bey ak murid yi ñu àndal ñëpp, ñi nga xam ne ñoo taxawu liggéey bi waxtu wu ne, jamono bu ne ñooy ñëw di sol matelas yi di ko ñaw. Di sant baax it fi ñu ko doon taxawoo mooy sëñ Pape Touré mi nga xam ne matelas yëpp moo ko taxawu, indi ko fi, denc ko, ñu ñaw ko, mu saytu ko ba mu agsi fii. Waaye di sant bu baax it tapissier bi nga xam ne moo taxawee yëpp ñaw ko ci benn loxoom boobu, muy sëñ Issa Touré, Issa Cissé. Di ñaan suñu borom yàggal ak dundam, wér ay cëram. Di siyaare bu baax mbooleem ñu ne ci atelier bi yëpp nag. Su ma tuddee sëñ Pape mi leen yilif rek day mat sëkk, ndax ñëpp la dafa arrêté lépp lu mu doon def, Yàlla xam na ko, ndax menuisier bois la, tapissier la, aluminium la, métallique la, mais lépp da koo arrêté, da koo taxawandali, nekkoon ci liggéeyu sëriñ bi ba sëriñ bi am ni mu ko bëggee. Loolu nag xam na la tax mu def ko. Di ñaanal nag ñi nga xam ne ñoo doon taxawee saa yu ñëwee ñoo ñëw sol ko, mooy ñi ma tudd léegi, sëñ Pape Bawa, sëñ Mbàkke Seck. Di leen ñaanal suñu borom dafa leen ay tawféex. La xam nga liggéeyu Borom Tuubaa la tax duma ci mën a ñaanal nit ne ko li nga def Yàlla nga ci am nangam, mooy la ci Borom Tuubaa diggee xamuñu ko ñun ba di ko ñaan. Ndax ab liggéeyam saa yu ko diggee def na ca loo xam ne xel mënu koo daj, nopp mënu koo dégg, bët mënu koo gis. Kon da ngay ñaan sax ca liggéeyal ko rek, ndax la ci ay ngëneel ak i tawféex bu la ci wanoon benn dootu ko liggéeyal dara. Moo tax kon Yàlla ñu sëñ bi delloo dimbali ñu sax ci liggéeyal si Ibrahima Fall. Di soññ ñëpp nag suba ci talaata ji 5 heures incha Allah bi dinañ yóbbul sëriñ bi liggéey bi fee ca Jannatul Maxwa. Suñ ko yóbboo nag, fu ñu ko yóbbuloo ñu yóbbu ko fa. Bu ñu fa jugee nag, ndigal li moom, ndigalu jumaa ji ñun tàmbali nañ ko démb. Démb bi déclaration bi génnee, ndax kon bi mu defee déclaration ba pare la digal sëñ Daam Sooda Fall ne ko defal ma ab déclaration jëmee ko ci Ali Seer Fall ci njiital général. Kon de ñun ñu ngi ci jumaa ji. Jumaa ji nag dafa am lim bu ñu bëgg a yóbbu. Lim boobu nag dañ ko bëgg a tàmbalee muy ballee. Ballee nag du ma wax lim ba ci xaalis, waaye ko xam arat dina xam li ma wax. Dama ko jëlee nag ci alastu bi rabbikum nga xaalu ballee. Kon ba suñu borom ne alastu bi rabbikum, ruy dañoo jóg ne ko xaalu ballee. Ñun nag ballee nag ñun nangu nañ. Nangu nañ, ñëpp xam nañ ne ruy yëpp dañoo xam ne ñun nangu nan. Ñun nangu nan googu nag moom lañ bëgg a indi Sëñ Amdi Fall na ko ñun nangu nañ. Baatu ballee gi nam toll ci million nag lañ bëgg a yóbbu. Xamal na ko nangu nañ. Kon loola nag képp koo xam ni xam nga aratu kii rek, boo xoolee nga xam ba léegi ni mu toll ci million, toll noonu lañ bëgg a yóbbu. Duñu wax lim ba, loolu nag ab tàmbali la. Xamal na ko ñun ndigal li la Sëñ Tuubaa sant nga sant ko, nangu nañ ko. Soog dox nag jëm ci jumaa ji. Jumaa ji nag day liggéey boo xam ne Seer Faal moo waxoon ne su leen ci woowee wujj leen, te bu leen wujjee ci sago def leen ci lu leen mën ak lu leen mënul. Kon jumaa ji mooy li nga xam ne ko xamoon li ci nekk ci ay xéewal ak i tawféex, lépp loo am di nga ko jaay ci di jéem kenn bañ laa mën ci jumaa ji. Ndax da ngay toog ñi dégg ba ñuy gas carrière ba nga ci am mbégte lool di ñee ña ko defoon, di dégg bañ koy gas fondement ba nga ci am mbégte di ñee ña ko defoon. Buntu boobu nag Sëñ Tuubaa ubbil nañu ko. Ñu bàyyi xel ne bi Sëñ Tuubaa tàbbisee Tuubaa ak léegi mu ngi ci xarnu, ñu dugg ci ñaareelu xarnu bi. Ñaareelu xarnu nag, xarnu bu jeex suñu borom dana yeesal jamonoom. Yeesalug jamono gii nag Sëñ Muntaxaa ci jumaa ji la ko def. Képp ku bëgg ami tawféex, ku bëgg ami ngërëm, ku bëgg am barke bu dul dakk ci sa njaboot, sa giirub dund, mi ngi ci liggéeyu seer Sëñ Tuubaa bi. Ci liñ ci mën a tudd nag laa wax, ndax la ci nekk ci ay ngërëm ak i xéewal ak i yiwee ko tuyaaba, mënuñu koo, xamuñu ko, mënuñu ko tudd. Waaye lii ma la wax, li nga xam ne doomu aadama rek da koo bëgg muy aw wërsëg ak fan gudd ak wér, bokk na ci li nga xam ne nañ ko tudd ci nga xam ne ci liggéeyu jumaa ji. Waaw, sëñ sant lépp la ca des nag ci ab nga xam te ni mooy mbirum baatin, loolu xamuñ ca tur moo tax dara, moo tax dañu ma wax dara. Waaye tawfeex ji nga xam ni sayir la, sayir sa nga xam ne ku xool gis ko, mooy lépp lu waay bëgg ci adduna ak alaxira mi ngi ci jumaa ji, ci liggéey bi. Kon kenn ku ne war ngaa dem boo donc boo ko amoon ab montar mën a jaay, mën a jar 300, jaay ko, tàmbalee ko ci jumaa ji. Soo amee ab yére mën a jar 1000, jaay ko. Soo amee ay dàll, jaay ko. Soo amee télé, jaay ko. Soo amee loo am, jaay ko, def ko ci jumaa ji. Moo gën nga jumaa ji nga di ko xool, di ko xool, di ko xool ba mu àgg, te nga fekk ko liggéey bu toll nii nga lank ba loolu bàkkaar mënu koo wees ci am murit. Loolu nañ ko xam, ñàkk jëf ci jumaa ji bàkkaar la, murit yëpp nañ ko dégg. Kon jërëjëf, maa ngi tubal ñëpp, di bal xaq ñëpp, di bal xaq ñëpp. Wasalaam wa.
Jërëjëf, kaddu yaa ngi noonu, mooy kaddu sëriñ bi muy Seydina Omar Seck général. Yàlla na nu Yàlla defal déggu nopp bu ànd xol buy taatan, ndax Olof di wax ni déggu nopp bu ànd xol buy taatan du jëriñ borom dara. Kon Yàlla na nu Yàlla dogal ñu def am déggu nopp. Sëriñ bi tamit lépp lu mu wax, li tax mu wax ko mooy bëgg noo dimbali, bëgg noo jàjj rek, dinu jariñ. Ndax nag wax naa ni ku maam Cheikh Ibrahima Fall liggéeyloo foo jaar liggéey, ndax ku mu téeñal dana la yan, te ku mu lërta liggéey añal du la liggéeyloo. Kon añ bi mu bëgg boo liggéey ñëpp bokk ci, loolu rek moom la ñu yéene muy tawféex. Kon Seydina Omar Seck kàddoom yi rafet na, mat na sëkk. Ñoon ko ñaanal nag suñu borom yàggal ko ak dundam, wéral ko, wéralal ko ñi ko wër, ba li mu yéenee ci liggéey bi mu mën a dem. Ndax nag liggéey bi mu sumb liggéey mbooloo la, liggéey bi mu sumb liggéey bu doole la. Kon biir réew mi ak bitim réew, képp koo xam ne da ngaa amoon jaaxleeg foo def sa alal, alali maam Cheikh Ibrahima Fall a ngi nii. Te maam Cheikh Ibrahima Fall lu ko waay jox mu joxal la ko Serigne Touba. Te Seydina Omar lu tege ci loxoom mu teg ko ci loxoom sëñ Amdi Modou Mbenda, sëñ Amdi Modou Mbenda lu tege ci loxoom mu teg ko ci loxoom Serigne Touba. Te loxoom Serigne Touba lu ci dugg raw na saayir ak baatin. Kon nag dolliku gaa ngi nii, xéewal gaa ngi nii, tawféex gaa ngi nii, ñun ñëpp dañu màbbiku ànd ak moom ci liggéey jumaa ji ci barkeb Serigne Touba. Jërë ngeen jëf.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.